Wu ci politique, rejoindre bien sûr li nga xamante ni moo di mouvance opposition bi, pourquoi pas? Ndax gis nañu position bi nga am ci politique bi nga xamante ni waa projet bi actuellement ñoom am.
Waaw, bon, exclusivité ngay am boobu ba léegi nag, ñu ngi ñëw di ma di waxtaan ak man, ñenn ñi ñu ngi may woo.
Comme kan?
Non, ñu bëri, mën naa wax ne pratiquement leader, mën naa wax leader politique yëpp, je peux pas citer des Non, je peux pas citer des noms, mais mën naa la wax leader politique yëpp daanaka, ba ci ñoom laa wax ñoom.
Amadou Ba déggante gi. Pouvoir.
Waaw, pouvoir bi ñoom am na seeni responsable yu entré en contact ak man. Pour vous dire que maa ngi déggante ak ñëpp, maa ngi waxtaan ak ñëpp, ñu ngi réfléchir aussi ñun ci lu ñuy ci combat bi, ban suite lañ koy joxe. Mais en tout cas bugguma jënn ci mission bi ma nekk, parce que mission bi damaa jàpp ne man maa war a waxal askan wi, te ki ngay waxal mooy sa patron. Askan wi aussi maa ngi dégg ñoom li ñu bëgg. Ñii ñu ngi naan député, ñii naan non, rester neutre, parce que boo fa demee foog ngay dugg ci ay groupe parlementaire nangam ak nangam, parce que yooyu daf may déranger man, parce que bu ma duggee ci groupe parlementaire, man yow ñu bokk ak sa gars yi, bu subaa bu ma d'accord ak yéen damay génn wax ko. Donc est-ce que din groupe parlementaire bi may dugg ëllëg dinañ accepter loolu, ma wuuteeg ñoom gis-gis, wax ko publiquement? Buñ ko dul accepter, gëw ma ne dinaa dugg. Donc est-ce que damay continuer di waxal gars yi ci plateau yi, damay continuer di def tournée bi may def, di def ay causeries dans les quartiers? Comme hier, on était à Keur Massar, on a passé la journée là-bas, on a discuté avec les populations. Est-ce que je vais rester sur cette dynamique ou damay dem représenter leen feneen di fa waxee, ou damay des ci plateau yi? Ñu ngi ciy réfléchir. D'ici peu, incha Allahu rabbi, dinañ ci indi ay leeral. Mais li wér te wóor mooy je vais m'opposer contre ce régime, c'est-à-dire tout sauf ce régime, incha Allah, vendredi.
Projet bi daal gëmul ko.
Non, gëw ma projet bi, gëw ma waa projet bi, gëw ma leen démb, gëw ma leen tey. Buñ ma convaincre nag suba, mën naa ma gëm leen, mais su ma leen gëmee sax du ma ànd ak ñoom, parce que mënumaa ànd ak ñoom. Waaw, maanaam mënuñu, même bu ma leen gëmee, damay toog ma ne Sénégalais yi si ponk tel, Ousmane Sonko li mu def doy na ma, wala Diomaye li mu def neex na ma, mais ànd moom. Man bokkuma ci ñuy wax ay politique faut jamais dire jamais de. Maanaam bu la neexee nga téye cassette bi, jamais, au plus grand jamais, tant que maa ngi ànd ak sama xel, gisoo ma ma def yaramu neen ci mbedd mi di dox, du ma mës a ànd ak.
Bala ñu génn ci chapitre boobu, ndax mën nañoo xaar Mouhamed ci élection législative?
Waaw, moom laa la wax, ñu ngi ciy réfléchir. Proposition yi bëri na, coalition ou intercoalition ou candidat yi ñëw wax ak ñun bëri na.
Yan leader?
Mais bu may lim fi la ñuy fanaan, parti yi xam nga dañoo bëri.
Amadou Ba.
Bu may lim fi la ñuy, bu may lim, billaay duñ fi jóge. Mën naa lim ñuy wàññi, duñ fi jóge. Déggoo, du jeex. Nee naa la ba ci ñoom. Ñoom nag dañoo mën a négocier ci suuf di ngand ngandul ci kaw. Loolu tamit moo waxaale la ko, seen jikko la ak ñoo mën a négocier ci suuf, jënd mel ni du woon ñoom. Léegi nii nii sax sañ nañoo jénn weddi ko. Lu leer laa la wax, dañoo dëgër fit. Loolu dara ci ñoom. Ñoom na public bi jàpp ne ñoom ñu dañoo garaaw rek, le reste seen yoon nekk. Maintenant nag li ñuy def mooy wax, continuer di waxtaan, parce que nag am na ñoo xam ne bi xeex bi commencé ñëw nañ di ànd ak ñun, di ci jàpp, di diisoog ñun. Ñooñu la ñu nekk di waxtaan. Suñu waxtaanee ak ñoom, li nga xam ne ñoom moom lañ décidé, parce que man du ma ci décider dara. Chaque jour ma wax leen ko: li ngeen décidé, li ngeen bëgg, loolu laay def. Suñu décidé ne dañuy ànd ak kenn, ñu dem ànd ak kenn. Dañuy ànd ak benn coalition, ñu dem. Bu ñu décidé ne du ñu ànd ak kenn, du ñu ànd ak kenn. Moo tax mënuma la guma ci wax dara, mais d'ici jour yi di ñëw dinañ ci mën a wax. Mais vendredi bii di ñëw, pour la manifestation, on va mobiliser, on va aller manifester pour la démocratie.
Kon exclusivité am na, mooy Mouhamed Ndoye dina assister ci li nga xamante ni moo di manifestation jour DPG bi. Ci la ñuy des DPG bu ñu defewul ci Assemblée nationale, def ko ci publiquement, nit ñu woo leen ñu ñëw. D'abord loolu, ban lecture ngay def ci DPG yi musa am yépp ci assemblée lañ ko defee? Président waxoon le 13, jékki-jékki dindi le 13 bi, daal di tas Assemblée nationale bi. Bi mu koy tas, d'abord c'était enregistré, parce que mu woon ci ay tournée. Boo ci doon defal analyse en tant que analyste, jëf jooju nan nga ko mën a tuddee? Est-ce que c'est normal? Dëgg la nag, may nañ ko ko, yoon may na ko mu daal di tas Assemblée nationale.
Non, mais c'est très normal. Li tax mu normal mooy man ba ma leen xamee ba léegi mosuñu wax lu ñu def. Donc loolu tax c'est normal. Ñoom ñu ngi seen logique de. Ñi leen gëmoon jàpp ne dinañ ñëw assemblée def DPG, man ñooñu laa mere. Man sama intervention yëpp damaa mës a wax ne DPG du am, parce que ki war a def DPG bëggul contradiction. Il a toujours été comme ça. Joxe naa ci ay exemple yu dul jeex te kenn du ko weddi. Yow utal interview ak moom, doo ko mës a am. Xanaa mu wóor ko ne yow moom nga faral. Question yi yéen ñaar a koy préparé, li mu bëgg nga koy laaj. Bu paree bu ngeen di monter, mu xool li ko neex ñu dagg ko.
Bu boobaa di ngeen am interview ak moom. Moo tax Walfadjri nga koy gis, Pape Alé Niang ak ay journaliste boppam yu muy sélectionné, ñooñ lay waxal, wala mu toog moom kese di live Facebook di wax lu ko neex, kenn du ko weddi. Loolu daal nga koy gis mu def. Noonu la mës a doxalee carrière politique am, du bàyyi ba tey muy changé. DPG ak ñoo xam ne bokkuñoo ak moom xalaat, du ko mës a def. Loolu moom man maa la ko wax fi, parce que ñemewul contradiction, tapette la. Waaw, loolu bettu ma. Léegi nag maintenant wax jénnaat ci loolu, seen mbir la, tàmm nañ ko. Bi ma gars yi waxee naan non, Bassirou Diomaye Faye patati patata, du def loolu, naa ma ne leen yéen da ngeen gaaw a fàtte. Bassirou Diomaye Faye moo fi jénnoon waat xàcc ne Ousmane Sonko mosul dem Sweet Beauté. Kooku la même personne bi moo jénn wax, ngeen bëgg a gëm ay waxam. Man boo ma waxee benn yoon mu dañ say wax, du ma ko gëmati. Boo waxee luy dëgg nag, ma ne wax nga dëgg, mais xamoon naa ne à tout moment ñoom ñeme nañoo changé te dérangé wu leen.
Ndax loolu mën nañ ci xaar benn déclaration politique générale de qualité comme biñ daan am au niveau de l'Assemblée? Ndax mën nañ ko am ci beneen modèle bi ko président, premier ministre Ousmane Sonko di def?
Non, c'est anticonstitutionnel. Le problème, c'est ça. Le problème, c'est pas dañoo war a def fii wala defee fee wala defee fee. La constitution moom moo imposer le premier ministre mu dem à l'Assemblée defee fa DPG. Maintenant Macky Sall bu daan xotti dara ci constitution bi, man ñi daan wax anañu? Xanaa ñooñu liñ daan wax naan réew mi leen ñor, fu ñu ne? C'est-à-dire lii Ousmane Sonko bëgg a def, c'est anticonstitutionnel. Constitution moo ko sant, mu bañ ne moom du def li ko constitution sant. Tapet yëpp toog noppi, c'est des tapettes, parce que pour ñoom ku wax buñ la saaga sa yaay day dee. Du dee, sama yaayam kër ga sànq lañ mujjee audio wante. Nit ñi nañu génn ñu wax dëgg te Yàlla tax. Gis nga, njiit boo ko waxee dëgg dañ koy dimbali. Man gis nga li may def nii, ñoom ñoo ne Macky Sall dafa bon, man ma leen di dimbali pour ñu bañ a mel ni Macky Sall. Lii la ñoom. Man damaa bëgg ñu gën Macky Sall, damaa ba bëgg ñu gën Senghor, damaa bëgg ñu gën Abdou Diouf, damaa bëgg ñu gën Ablaye Wade. Pour loolu, pour man dama leen war a wax suma xalaat, li ci baax ñu jël ko, li ci bon ñu sànni ko. Bu ma gisee ne li ñuy def du dëgg, du yoon, du jaaduwul, mosuñu ko may Ablaye Wade, mosuñu ko may Abdou Diouf, mosuñu ko may Macky Sall, lu tax ñu koy may Ousmane Sonko? Dafa war a dem assemblée defee fa DPG. Léegi nag leneen li ci garaaw mooy am réew moo xam ne 6 mois xamuñu politique générale. Loolu ci histoire mu ngi doog am. 6 mois kenn xamul sa politique générale, xamuñu foo bëgg a yóbbu réew mi. Ministère yaak ñëpp a ngi dox di doxal di dem, ba léegi xamuñu benn canevas la ñuy teg réew mi. Loolu c'est catastrophique. Cuune fa la mën a yem. Pour wan la seen cuune, démb damaa romb ci autoroute à péage bi, maa ngi koy wax ñi ma àndaloon, maanaam boo rombee ci péage bi mooy publicité DGID bi, ñu def ci campagne de communication comme titre. Yow ci communication ngay yëngu, waaye yow campagne de communication dafa jar ngay bindaat campagne de communication? Boo tafee affiche bi rek ñu xam ne campagne de communication la. Dafa jar nga koy bindaat comme titre, jël espace, jël ay lettres de plus sur benn banderole boo xamante ne jaru ko? Loolu ñàkk xam-xam la mooy waral ngay def campagne de communication di bindaat campagne de communication DGID. Dafa jar bind? Waxal DGID li muy wax rek, on saura que c'est une campagne de communication. Nous sommes pas des fous quand même. Maintenant, quand tu passes plus intelligent que tout le monde, c'est en ce moment-là que tu deviens fou parmi tout le monde. Looloo leen nekk di leen dal. Jàpp nañ ne ñoo ëpp ñëpp xam-xam, ñoo gën a muus ñëpp, ñoo gën a baax ñëpp, ñoo gën a jub ñëpp. Gis nga, réew dafa am kenn fu muy ñëw jëlee ko A indi ko ba B, bàyyi ko fa, am ku ko jëlee B yóbbu C wala D, bàyyi ko fa, ainsi de suite. Yow boo ñëwee nga ne loolu yëpp da nga koy màbbal, tabax lu bees, yaa ngi ci erreur. On peut pas refaire le monde. Dañuy jàppandu ci li fi jot a nekk pour continuer wéyal àdduna bi. Léopold Sédar Senghor avait comme grande mission, li waraloon sëñ Babacar ak sëñ Fallou gëmoon ko, dafa amoon mission pour la cohésion sociale. Mu tabax ko, ñaw ko ba pare, bàyyi ko fi mu dëgër. Def na ko, moo tax ñu sañ a toog di waxtaan. Bi mu paree, dafa jox Abdou Diouf. Abdou Diouf xam ne loolu mu ngi fi, mu jël ko def ko ndëgër laay. Moo tax daawoo leen dégg sur des questions confrériques, sur des questions religieuses, daawoo ci dégg les socialistes. Bi ñu paree, Abdou Diouf lu mu def? Xam ne sur le plan économique, il faut mu def fi ay assises pour que réew mi màgg, mu teg ko fi. Bi mu paree, Abdoulaye Wade lu mu def? Xam ne léegi économie bi am na luñ ci tabax, diplomatie bi ubbeeku ci àdduna bi am na luñ ci tabax. Mu ñëw, infrastructure moo fi manqué woon, mu ñëw téye loolu, diplomatie bi ak économie bi, mais yokk infrastructure, di defar ay tali, di defar ay pont, di defar nangam. Macky Sall xam ne léegi il faut ñu dem ci émergence, mu téye ñooñu liñ fi def yëpp, ñëw moom indi Sénégal émergent, yokk pont yi, yokk TER, yokk BRT, yokk leneen.
Léegi nag ñi ñëw ne ñooñu ñëpp li ñu def baaxul, ñoom dañuy créer le monde. Ñoom ñoo gën a muus ñooñu, ñoo gën a jàng ñooñu, ñoo ëpp ñooñu xam-xam. Moo tax ils bougeront nulle part. Quand tu penses être plus intelligent que tout le monde.
Ci wàllu woowu noonu, ñu gis bi li waa FMI bind, ñu gis ci ay secteurs yoo xam ne énuméré nañ ko ci, bokk na ci secteur de construction bi dafa taxaw, agroalimentaire bi dafa taxaw. Mu mel ni li ko impacté bokk na ci bi nguur gi dikkee dañu arrêté chantier yi, arrêté yu demee noonu. Ci beneen côté bi nga waxee, côté cohésion sociale bi, ñu gis ku ci mel ni Cheikh Oumar Diagne, déclaration bi mu ci def, mu mel ni yëngal na un peu côté kër diine yi. Ban lecture nga ci def?
Waaw.
Ñaari secteur.
Ok, xam nga, moom laa wax keroog ne nguur du tâtonnement, du jéem. Nguur lu muy def mooy dafay def ay prévisions, c'est-à-dire balaa ngay arrêté littoral beeg lépp lu jëm ci loolu, waroon ngaa xalaat conséquences yi d'abord. Su ma ko arrêté, yan njeexital lay am ci sama fonctionnement économique gu réew? Ba pare nga doog ko arrêté. Su ma ko arrêté aussi, ban alternative laay teg à côté? Mais su fekkee da nga koy arrêté ba pare, amoo alternative, ña fa doon liggéeyee dem toog, secteur yi ci doon liggéeyee yëpp am problème, ba pare ñooñu nga bëgg leen fayeeku, mënoo fayeeku koo xam ne liggéeyul. Mu ngi mel ni ab boutiquier mu xool ci koñ bi, gis chômeur bi gën a mag ci boutique bi, mu lebal ko. Bu weer bi dee, bu demee di ko fay, kooku bu ko fayul, moom moo tooñ boppam, kooku tooñu ko de. Loolu lañ nekk di def, dañu lompoñ économie bi, téye liggéey ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci yenn secteurs yi, ba pare bëgg leen imposer ñu fay impôt, dafay indi problème. Nga téye par exemple presse bi li ñu concerné, nga téye li nga xam ne moom mooy convention yi ñu amoon, ba pare bëgg leen imposer ñu fay. Tey convention yooyu noonu daanaka moo leen doon dundal. Yow, convention yooyu am na deuxième partie bi loo xam ne yow état fayagoo ko, parce que état continuité la. Ñoom nag lu ñu bëgg, bu fekkee ne dañoo war a jël budget, ñu ne ñu état continuité la. Bu fekkee dañoo war a fay nit ñi seen bor, ñu bëgg ñoo gëmloo ne état discontinuité la. Donc état continuité, autant budget bi nga fi fekk continuité moo tax nga sañ koo jëfandikoo. Donc ñi nga war a fay bor tamit, looloo tax état nekk continuité, da nga leen a war a fay, parce que état bi du Ousmane Sonko, du Diomaye, du Léopold Sédar Senghor. Léopold Sédar Senghor, état ba mu yoroon, bi mu yoree gouvernement bi, du moins bu la yoree les 100 francs, xam nga jóge na fi, mais état bi dala ko war a fay, parce que état sénégalais moo la amee. Suñu yoon ci ki ŋàbb état bi. Léegi nag ñoom, autant dañoo war a fay nit ñi seen bor, autant dañoo mën nañoo fayeeku nit ñi, mais mënoo di fayeeku naan continuité la, bu fay jotee nga bëgg a yéexal mbir yi wala def ci ay yu kenn xam. Léegi nag économiquement, réew mi fi mu toll, gis nañ ko, nee nañ li ñuy dépenser moo ëpp recette. FMI loolu la wax. Ñoom ñu wàññi seeni dépense, parce que rationalisation du ay clim ak ay micro-ondes ak ay yu kenn xamul mooy tax ñu am ay milliards. Rationalisation da nga koy commencer ci booy dem ci xalif bi daan yóbbu 10 oto, nga def 5 oto wala 3 oto, carburant bi. Mais per diem yi, gars yi bu ñu voyagé jën Dakar, dañ leen di fay journée. Ñii jalonné ci tali bi, dañ leen di fay seeni journée, parce que dañoo jour boobu noonu dañoo def travail supplémentaire. Loolu noonu ngay wàññi, gàttal sa tànk wala, mais bëgg lambar lambar yi fu ne, jël suñu carburant ba pare naan da ngay rationaliser. Boo duggee taal clim ci biir oto bi, naan gars yi ci bureau yi buñ taal clim, mais tu respectes pas les gens. Faut que ñoom seen bopp ñu xam ne bànneex taxul ñu fal leen. Ñoom seen bopp mës naa leen dégg ñu ne nguuru taxul ñu fal leen, te muy dëgg, parce que ay nit dañu ñàkk seen bakken, ay nit ñàkk seen liggéey, ay nit ñàkk seeni cër ngir ko ñoom ñu jël nguur gi. Donc nag il faut ñu bàyyi xel ne ñoom waruñoo bànneexu, parce que ñi leen yónni dañ leen a yàkkamti, te réussite rek la ñu mën a def, te réussite bi mënuñoo def lu tolloog li Macky Sall def, lu ko ëpp rek la ñu mën a def pour ñu mën a wax ne réussite.
La question de Cheikh Oumar Diagne par rapport, yaa ngi doon wax cohésion sociale, une partie importante ci société pour mu mën a dund nice. La question concernant Cheikh Oumar Diagne.
Waaw, man question boobu li ma ciy déranger rek mooy li ñu ko bëgg a politiquer. Man loolu moom ça me dérange. C'est pas une question boo xam ne dañ ko war a fooye wala ñu koy politiquer, non. Ay dàq ko Non, ay nañ ko dàq ak ay na démissionné ak ay na nangam, man je suis pas d'avis.
Politique ci naka?
Maanaam damay wax dëgg te Yàlla tax, man sama yoon nag, ku mer après yaa xam. Bu démissionné te day des ci réew mi, bu ko nee dem ci page Facebook am di bind loo xam ne mën naa tas wala féewale nit ñi, loo ci man? Poste bi taxul. Cheikh Oumar Diagne li muy wax, poste bi taxul, parce que avant la ko daan wax. Qu'on se dise la vérité. Maintenant poste bi du ci dara pour man. Li ñu war a xamal Cheikh Oumar Diagne mooy li ngay wax nii ma koy wax, mooy pour jàmmi réew mi na téye yenn wax yi, parce que man ki ma gëm muy sëñ Bass Abdou Khadre. Cheikh Oumar Diagne mënul bëri xam-xam, mën a bind, mën a waane, mën a muus ba tax dootuma ko gëm, mënul ne. Léegi wax ko day am rek lu muy yàq sama digganteeg moom,